Aïda.
Linguère Momo! Linguère Momo! Linguère Momo!
Sosu sax reen dëgër su sukkandikuwul ci lenn lu dul yelwaan bu sax dàkk.
Waaye yéen jigéeni Waalo, lan mooy seen ëllëg?
Linguère Aïda! Linguère Kala! Linguère Aïda! Dama bëgg loo doon def nga bàyyi ko. Nga jóg solal ma sa dàll, nga duggal ma ci biir dëkk bi. Nga wax mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñoom ñépp nañ ñëw fekk ñu ci penc mi.
Da nga déglu way ba ngir nga xam la muy wax. Soo bàyyee ba mu dee ngay soog a déglu, naqar wa day gën a tiis ngir dootoo xamalaate. Soo ko weddee, soo ko weddee, keroog bañ ko déggee ne seen xam-xam doonu saa si.
Waalo! Waalo! Linguère Yacine, Linguère Soxna, Linguère Yacine, Linguère Soxna, ana lan moo waral ca suba ba tey nga ñuy woo te gisuñu la? Xoolal mbooloo bi ni mu toll, ñépp tiit te yow tiitoo. Lu waral loolu, ah, Linguère Yacine? L'histoire retiendra que nous, femmes du Waalo, qu'au jour du mois de novembre 1819, les femmes de Nder ont vaincu grâce à leur détermination et à leur bravoure.
Waalo! Waalo!
Man sama njàqare mooy ragal dee. Te tey bu ñu taalee suñu bopp ci benn néeg, ana naka la ñuy def?
Sachez que nous accepterons jamais d'être des esclaves.
Njaboot. Loolu mooy nangu lii Linguère Yacine wax.
Waalo! Wareef la ci ñun ñu sargal suñu bopp, sargal suñu njaboot. Loolee mooy nangu li Linguère Yacine wax fii ci Waalo Mboot.
Waalo! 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 Kon ñun jigéeni Waalo.
Waalo! Waalo! Comme ñun jigéeni Waalo, ba xam dañoo war a def suñu bopp ay jaam, jël suñuy doom jaay. Alors nous, femmes de Nder, luttons pour la sauvegarde de notre pudeur et de notre pureté. Waalo!
Waalo! Waalo!
Waalo!
Linguère Yacine s'est sacrifiée. Et aujourd'hui, un devoir. Et moi, Linguère Aïda, je m'engage à ce sacrifice.
Oui pour le sacrifice.
Oui pour le sacrifice.
Oui pour le sacrifice.
Waalo! Waalo! Ñun jigéeni Waalo, tey suñu bëggee dajaloo taal suñu bopp ci benn néeg, te yéen jigéeni Waalo, xalaatoo leen ni tey daw moo gën a yomb dee?
Daw fii ci Waalo Mboot, histoire di ko bind, duñ ko nangu.
Waalo! Waalo! Ñun waa Waalo, xanaa Yàlla dañuy bëgg a nattu wala suñ dund dafi bëgg a yam tey? Ndax sa ba tey ñu ngi dégg lu nu jaaxal.
Waalo! Waalo! Linguère Penda, d'accord naa ci li Linguère Aïda wax. Ñun jigéeni Waalo bokk ci benn néeg, taal suñu bopp. Waaw, sama Linguère yi, mooy dimbali suñu njaboot, dimbali suñu askan. Oui pour le sacrifice.
Oui pour le sacrifice.
Waalo! Waalo! Man sama njàqare mooy ragal dee, taal sa bopp ci benn néeg. Man de d'accord ma si. A waaw waaw, sama Linguère yi, sama njàqare mooy ragal dee.
Waalo! Waalo!
Des fois.
Et tous les regards sont versés à l'entrée du
Soo ko weddee, da ngay seet ci Abdoulaye Mboup mbaa nga xool ci Mbaam Mansour Diagne àll sekk nelaw na.
Leneen jaru ko, jaru ko.
Wuy waay. Keroog bañ fi jógee la seen xam-xam doonu sensible.
Maytu leen seen yére yi, maytu leen seen yére yi, seen yére yi, maytu leen leen. Pétrole la de.
Waalo. Je me rappelle les femmes de Nder, pour sauvegarder leur pudeur, pour sauvegarder leur honneur, pour sauvegarder leur dignité, décidèrent
Keroog bañ fi jógee la seen xam-xam doonu sensible.
Kon ñun jigéeni Waalo, bu ñëpp deewee, ñii ñu def leen ay esclave, lan la Waalo?
Coûte que coûte allumer quoi.
Yéen jigéeni Waalo, d'accord naa ci liggéey Waalo, waaye man Linguère Aram.
Pétrole, c'est pas très flammable. Est-ce que du diwlin lañu?
Dañoo war a dajaloo ci benn néeg, taal suñu bopp.
Pas grave.
Linguère Souadou, Linguère Souadou, Linguère Souadou, Linguère Souadou. Wolof Njaay daan na wax naan: Bu bisub dee jotee, ku dund ku ne doo gor.
Xanaa moom mooy des.
Mooy des pour nettali histoire bi. Normalement ñoom dañ ko nag war a wax, moom mooy des pour.
Kondama, kondama, Waalo kondama. Kondama, kondama, Waalo kondama, kondama, Waalo, Waalo.
Kondama, kondama, Waalo kondama.
Waalo kondama. Waaw, mani bara Waalo kondama.